Mbokk internet yi Dio Pro TV, nuyu nañ leen. Tey nag danoo ñëw fii ginnaaw raay, fekk si fi ñeela ba ñeeño bala maysa Buri Kase. Buri Kase, jàmbaari Moustapha Diop, moo njëkk a toj basang ren 2022. Basang nag, buñ ko waxee ci Sénégal, wax ko ci Louga, xel day dem ci le ministre maire Moustapha Diop, ki nga xam ne moo ko initié, créé ko. Bu ñu waxee basang, mooy mboolem jigéen ñi dajaloo, organisé wu, di cotiser, di natt, ñun lay taayal leen benn somme, ñu koy dajale ba at mi delsi, ñu toj ko, yóbbu ko seen i kër, dimbalee ko seen njaboot, seen i borom kër. Defe naa loolu solidarité la. Le ministre maire Moustapha Diop créé ko, teg ko ci ay loxo. Ren 2022, Buri Kase bi dëkk gannaaw raay njëkk a toj basang, toj 4 millions. Bu tojee 4 millions nag, loolu dafay wane ni ci biir nombre de basang yi Moustapha Diop, le ministre maire Moustapha Diop am, kenn ku ci ne Buri Kase lancé na la défi, te xam naa ne défi bi dinañ ko atteindre ñoom ñooñu, ndax basang yi bari nan te ñoom ñëpp ñu ngi waaj. Tey Dio Pro TV ñëw fi, fekk fi la responsable des femmes Marème Yasbak, fekk fi Adja Thioro Ndiaye Diong, première adjointe au maire, ñu ànd ak maire Awa Sall ak maire Kolle Diop ak Dima Fall ak Seynabou Touré. Ñu ànd nag ak Gànnel Wañ, ñu ñëw teewal le ministre maire Moustapha Diop, ndax Buri ñeeño la, waaye ñeeño buy liggéey la. Fonk gin ko fonk, fonk gin ko fonk moo tax ñu déplacé délégation bu mel nii pour won ko ni ko fii la la Moustapha Diop teg, ndax Moustapha Diop amul xajj, amul seen, kuy liggéey lay xam. Te Buri, gox bii mu nekk, mi ngi fi ànd di liggéey le ministre maire Moustapha Diop ak jigéen ñi mu àndal. Loolu moo tax ñun ñu sawar déplacé pour won leen ko. Tungu ni nag du teew ñuy nataal. Danañ jox Buri mu wax, bu ko defee ñu jox la responsable des femmes Marème Yasbak mu wax, ñu jox Adja Kolle, jox Dima Fall, jox Gànnel Weñ. Su ko defee nag ñu jox Adja Thioro Ndiaye Jong, moom mi nga xamante ne bi moo war a teewal Louga ca Assemblée nationale. Defe naa du am sax sikki sàkka, ndax li tax du am sikki sàkka, li tax du am sikki sàkka mooy Thioro Ndiaye Jong daf ko fee def ba mu fi nekkee ba léegi, laataa muy politique. Def ko fi bi muy politique, bi mu nekkagul ci APR, def ko fi bi mu nekkee ci biir APR, di ko social, di ko waa Louga bëgg. Defe naa bu ñu ko jiitalee ci suñu liste, ragal naa ni moom lañ bëgg, moom lañ bëgg ñu jiital ko ci liste bi. Defe naa ni bu ñu ko jiitalee, Louga yëpp daan ci kontaan, Louga danañ ci jàpp. Tey nag mu ñëw fii, defe naa ni danañ ko jox kàddu gi mu wax ci. Ñuy wax rek ni ñu ngi lancé message ci bépp jigéen bu nekk Louga, di góor, ñu préparé campagne bi mi ngi ñëw pour votel ko, mu dem ci Assemblée nationale teewal Louga. Defe naa bu fa demee duñ ko rëcc. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di jéggalu nag yéex a ñëw bi. Faat Baaba la waajuram bu jigéen wàññeeku, ma njëkke woon fa, ndax suba la dëj bi. Loolu moo tax maa ko deseel. Kon nag man mi nga xam ne maa ko deseel, man fas yéene naa futteeku ànd ak yéen ñëpp nag, ba benn gàcce du ko ci am, ba li tax mu def choix bii du ko rëcc mukk. Loolu nag maa ngi ciy ñaan tàllal sama loxo ñëpp, maa ngi ciy bëgg a àndandoog ñëpp, fas yéene cee ànd ak ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Yéen ñi nga xam ne ñi majooja, yéen a yor communication, yéen a yor réseaux sociaux yi, fàttewuma leen, am ngeen ci wàll wu am solo, parce que message bu am yéen a koy jàllale. Kon yéen itam ñi ngi leen di ñaan li nga xam ne lii war ngeen ko cee def muy seen wàll, ngeen def ko ci ba mat sëkk. Ñun daal vraiment amuñ lu ñu wax lu dul xol bu sedd, di ñaan Yàlla na Yàlla yeggale mébét yi. Yàlla mi nga xam ne mii lu sotti moo ko sottal, Yàlla na Yàlla sottil mbir yëpp, te ñun ñëpp ñu fekke ko te tal ko, muy suñu njiglaay di suñu wërsëg, kenn bañ a manqué. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Thioro. Li ma wax sànq rek, Moustapha Diop, kenn ku ne mën ngaa taxawal sa morom, ndax Moustapha Diop tànnagul kenn ci ay jigéenam ba nit ni ay accam. Kon tey Thioro, bu ñu jëlee cër bi tey jox la ko, jigéen ñëpp taxaw war laa jàppale, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nay sa njiglaay. Di wax ni ministre maire defal na jigéen ñi de, waaye jigéen ñi tam mënuñu koo fay, ndax lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci jigéen ñi rek, xam na ban kan lay jël ak ban choix la, ak kenn ku ci ne ku mu jël xam na li nga mën ak li war ci yow. Ba tax na ñun kenn mus ta contesté benn jigéen bu mu jël, nit musu cee teg baat. Lu mu ni moom la rek, Moom la ku mu ni foofu la rek, foofu la. Kon tey bu nee Coro la rek, dafa tombe mu ni muy Coro di ku baax. Wax naa ko boobu ñëwagul, ma ne ko ku baax, ku yaru, ku teey. Xëy na yéen waa Louga léegi ngeen koy soog a xam, waaye ñun ba ñuy ànd ak moom démb ba tey dikkul. Ñun lu ñu am rek yéene nañ ko Coro, te xëy na léegi la Yàlla dogal, te dañuy ñaan Yàlla loolu Yàlla dogal, Yàlla nay sa muur, Yàlla nay sa njiglaay. Te damay wax ni jigéen ñi, kenn ku ci ne yor nga basang, te basang bu ne am na lu ne sa ginnaaw. Kon tey bu jigéen ñëpp takkoo, nañu takkoo woon ni Moustapha Diop mooy delluwaat nekk maire Louga, ndax mooy doomu ko sëñ Louga. Tey bu ñu takkoo waatee ni Coro mooy sunu candidat ca assemblée, dañ koy del yóbbu ca assemblée, incha Allahu rabbi, xam naa ne daañ ko def. Kon ñun ñëpp nañ taxaw, boole xol yi, boole xel yi, boole xalaat yi, génnewaat coono gi, génne carax yeeg dàll yi, te xam ne dañuy dawaat, incha Allahu rabbi. Ko soxla wu ñuy coquette, soxla wu ñuy toilette, nañu daw ba delluwaat ko ci assemblée. Bu boobaa du ñu rus, du ñu am gàcce, daañu xam ne jigéen la ñu jël, te jigéen ay jàppale moromu jigéenam. Kon Coro, Yàlla nay sa muur, Yàlla nay sa njiglaay, Yàlla boo ci am dara lu la naqari. Te yaa ñun ñëpp daañu ànd ak yow, incha Allahu rabbi. Ca la ma la waxoon ba may toj rek ba léegi delluwuma gannaaw, maa ngi taxaw, ndax Yàlla nag moo yor cëram, Yàllaay joxe. Kon bu Yàlla nee diw la, ñëpp àndandoo yow ni diw la, Yàlla ñëwaat ni yow la. Nañ ma defaloon rek laa bëgg ñu def ko. Bañ ma defee ca liste ba, ñëpp a daw. Kon tey yéen ñëpp na ngeen dawaat, xam ne tey Coro moo moome, te bëgg nañu bu moomee ñëpp a ciy gis seen bopp. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te ñu bañ cee am benn coono, kenn bañ ko ñàkk fexe. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen delluwaat, di leen ñaax, di leen wax nañ leen jóg, jóg jot na. Ndax lii mu def dafa jafe. Jigéen ñi daa yaakaar naa ni ñoom sax tojaguñu, waaye tey jii bokk na ci jigéen ñi njëkk a toj. Mu mën naa ni sax yaa njëkk a toj, ndax ku toj 4 millions bëccëgu ndara kàmm, woowoo musique, woowoo tama, woowoo dara, nga toog ni kaay leen seen 4 millions yaa ngi nii, séddale ko jigéen ñi, ku jub rek ko koy def. Waaye ci jubam googu nag la Moustapha Diop bëgg ci jigéenam yi, ndax boo ko dee xool, li ñu am ci basang bare na. Kon bu ñu amee ay basang, kenn ku ne ñëw ni damay toj, doo am baatu gannaaw, te la la jigéen ña doon sant def nga ko. Kon wóolute weesuwul foofu. Kon dama koy wax ni ko bu mu gestu, na xool ci kanamam, bu mu xool ku koy wax démb ak ku koy wax tey. Lii mu def rek mooy dëgg, lii mooy tontu bi. Dana lekk sama xaalis ak du ko lekk, tontu baa ngi nii muy leket bi. Comme nag Yàlla dogal na tey toj na 4 millions, jigéen ñëpp daañ ci bénéficier wu. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla fuulal ko ko. Di ko wax ni ministre maire Moustapha Diop lii la bëgg, muy femme de développement yi, moo tax muy créer femme de développement. Léegi nag bu dee bëri se bëri tey moo njëkk a toj, dañ koy def gërëm ko, sant ko, ndax amu ci dara, kenn may ko ci 2 dërëm, kenn may ko ci 20. Social bii ñu ci def, suñ demee ba am ci ay ndab, dañoo war a sant Yàlla, ndax 2200, 1200 du dara, koo ko jox bu subaa mu fanaan du fanaan. Kon bu ngeen ko jëndee ay ndab tey, du ngeen def lu dul bénéficier wu ci. Moo gën nga jël sa xaalis, ëllëg say morom di gën a avancé, nga naan su ma yëgoon. Comme loolu lépp am na ci Buri, sant nañ la, gërëm la, di la wax ni bul geestu te nga de xool sa kanam. Bu déwénee nga toj lu ko raw, Yàlla fuulal la ko. Nii nga def noonu la jigéen ñëpp war a def. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi toog fii sama maas gi, ñemewu ñoo toj lii, ndax buñ leen ko joxee daanaka lu ci ëpp du fa ne.
Maaleykum groupe ànd takku liggéey bi ministre Moustapha Diop. Man la Buli Kase bala may sa Moustapha Diop. Moo sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd ba, di ñaanal sama borom kër bi ci biir, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan. Ndax lépp lu ma man ci politique ba yegg si fii, moom la, moom moo ma dooleel. Ndax su fekkoon ni damaa tere du ma mën a dajale nit ñi, waaye moo ma bàyyi ak sama njaboot, ma ko ci sant di ko gërëm. Moustapha Diop nag dama koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ndax man dama am ci moom ñaari parti. Damaa nekk ñeeñoom di ko liggéey ci wàllu ñeeño, di ko lalal ko basang ci sama gox bi ma xool kenn lalalu ko fi basang. Ma ne di wayaane di ñëw, loolu arrangé wul Tafa, naa lal sama basang. Bi ma wootee sama basang, tubaarkàlla macha Allah, Adja Kole ñëw wuy si ma, moo ko Awa Sall, ñoom ñu ànd ni ma bu soobee Yàlla mbooloo mii dana la lalal. Man ko man de le groupement laa yor, waaye booba tey gisuma sama bopp. Mu ni ma danga ci gis sa bopp. Moo koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal ñëpp, ndax ndey jóoba ma jël si woon Jóob, maa ngi koy ñaanal moom it wér, di ko ñaanal mboolem jullit. Sama waa koñ bi nag ñu ngi nii toog, ma ànd koog tubaarkàlla macha Allah Adja Ban Kebe Fall, ànd koog ñoom Amena Gaye, ànd koog Khalifa Fall mi may bindal awanaar, ñoom yaay IP, ñoom ràññee nga leen moom ndaata ñoom ñu ànd ak man ci liggéey bu sell bi ak ay sawaali Samb ñoom, ma leen di sant di leen gërëm.
Naan lépp maa ngi koy filmé après.
Da nga koy jël de, day génn, da nga koy dugal, da koy dugal.
Demal, àggale, àggale, àggale.
Ak Jaara Cissé, ñoom ñu ngi nii toog. Xale yi nag, bi ma wootee dan maa wuy si, di ma jox seeni dërëm ak seeni tànk, doyloo ma, wóoloo ma, ba ma yegg si tey ji ci 4 millions. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan. Lin ma sant nag mooy nee nañ ba ma lalee sama basang ba tey amuñu laytaay, amuñu financement, gisaguñ seen bopp. Man leen góorgóorlu leen, ànd ak man te Yàlla tax. Moustapha Diop, si kàttanu Yàlla ak daraja yonent bu tedd ba, danañ fekk si. Ma woote, samay nawle di ma wuy si. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam ni tubaarkàlla macha Allah, may nuyu waa ministre gépp nag, bàyyiwuma Aji Samb, bàyyiwuma madame Ndiaye, bàyyiwuma madame Gumbala. Toujours Ndiaye Ngom dafa may woo, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak Ibrahima Diop noonu. Waaye gànnal ba ñoom ñi toog di samay nawle ñeeñu, macha Allah, ba cee Lawa Mbay, ñu baax lan. Madame Yas Bag mii, ba ma ko jëkkee woo, dafa ñëw laalal ma. Lu xew day ñëw ba ci sama buntu kër gi di ma indil sama wàll. Kon yow itam yàlla na la Yàlla fay. Mooy sa jàmbaar nag, ku baax, ku nu dégg, ku xam ñooy kan, ku ni tekk respecté ñee ñooy Moustapha Diop bi mooy kan. Madame Yas Bag, man kooku dama koy wax ndax damaa takk yaa ma neex. Yàlla na sa jàmm di yàgg. Awa aaja ngi toog sama xarit te yàgg na noo ànd. Waaye sama waa koñ bi mënuma leen a fay, ba ci Ndey Kumba Jaañ sama bindkat yi la bokk, ak sama njaboot gu sew gi ci biir. Man na xale jigéen ñi topp sama ginnaaw te yoruñu noo wate, moo ma gën a neex bokk ci sama basan gi. Moustapha Diop dan may may ay saak, di ma may ay mbubb, di ma faal noonu la ma def ni ma ci Moustapha Diop ba kolle. Kon loolu man mënuma leen a fay. Yaa Awa Sall ñoom di ma daggali mbubb ci Moustapha Diop, ni ma yaay ñee ñoom ci ginnaaw raay. Moustapha damaa bëgg mu dégg loolu. Dan may teral ci moom ay saak ak mbubb, ni ma yaay ñeeñe Moustapha fii ci ginnaaw raay. Basan gi nag ñoom IP ñu ngi ci biir ak xonnu géey dunoo ñëwagul, dañu woon bu Coro Njaay ñëwee ñu génn, ak ñi nga xam ne dunoo bokk ca basan ngeen ñëwagunu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne wax moo metti rek, waaye bu ma juumee ngeen xam ne juum naa. Waaye
ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant yonent bi, di sant suñu maire yi, muy Buri, di Ndey Kumba, di Xalifa. Ndax Buri moo yor lal basang gi, waaye Ndey Kumba mooy bind, Xalifa mooy denc xaalis bi. Ndax Xalifa tey bu doon ko dënga wala ku jubadi, kon dañ naan xaalis bi des naag mën a guñ ko toj ak dugg na fii ak dugg na faa, kon heure bi du fekk ñu toj ko. Waaye buñ ko tojee tey ci jubam la, te yoruñu ko tey depuis daaw ba ren ñu ngi ko toj. Mbooloo nag dafa jafe, ndax dajale mbooloo, ñii dana ni waaw, ñii ni déet, ñii ni waaw. Ndax Buri ba ma woowee ne ma kees gi fukk fukk yi de dañ ko bëgg a def kii ay bool ak i paan, ma ne ko yéex nga ko def, ndax sagar yi du dara. Kon nag ñu def ko loo xamante ni ëllëg daf ñuy jural njariñ moo gën. Ñii ni waaw, ñii ni déet, ndax mbooloo moo mel noonu. Waaye lii départ la, te ëllëg mën naa dem ba jural ñu leneen lu ëpp lii. Ànd nag yombul, waaye ànd buy yomb bu dee ñaari nit ñu ànd sax baax na, ndax ñun ñëpp ñoo bokk koñ bi. Te lii nag ñu def suñu koñ yéex nañ ko def, ndax dañ ko daan wàlliyaani. Olof Njaay nag nee na kuy wàlliyaani sa réew moo tëggul, te réccu nañ. Xam nga lu ñuy réccoom yéex gee yëkkati, waaye yëkkati gi réccu wuñ ko benn yoon. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di ci sant yonent bi. Te at mu dikk day gën a neex, at mu dikk day gën a romb fii, at mu dikk day gën a yokk, ndax amagul tànki ginnaaw. La ma waxoon, tànki kanam rek la am, te duñ ci jug ba mukk, ndax ñun ñëpp ay doole, ay jigéen rek lañ boole suñu doole. Te lii ñu defit macha Allah suñu yokkute la, ndax tabaski da daan dikk nga naan fu ma koy jëlee fan. Léegi nag bu ñu tojee yëkkati sa tuut jox la, nga xool la nga tollool jënd ko ci, doo lebi doo ñaani, kenn du la xamal dara. Yal na Yàlla guddal fan yi ba nii ñu ko toogee ren, bu déwénee ñun ñëpp ñu toogee waat ko ci barke Seydina Mohamed.
Ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Di nuyu Marème Yasbak, di ko jox wàcc waayam. Di nuyu Adja Awa Sall, di ko jox wàcc waayam. Di nuyu Gandel di ma sama doomi xool, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Awa Aaj, di nuyu Seynabou Touré, sun doom xale bu am yar. Di wax ne ñun man lu may wax sax amatu ci, ndax li nga xam ne mat na cee leeral lépp Marème leeral na ko. Li ma koy wax rek mooy dénkaat ko Buri me, ndax Buri day jëmm joo xam ne Buri dana la wax sax loo xam ne defoo ko ci lu baax. Boo wootee daaw nëga ni daaw tey nga teg 4 million, dëggu ak fulla ak fayda moo la ko may. Buri, yal na Yàlla guddal saw fan yaag say àndandoo, Yàlla yokk sa kër, yokk sa natt bi ci darajay Seydina Mohamed. Li nga xam ne moom laa ci waroon a wax, Marème daf koo wax. Basang yeeg bool yeeg li Moustapha war a financé yëpp, buñ ko tegee ci loxo Marème, Marème di saytu ko, di ko toppatoo, te gisagun lu ci naqari nag, luñ ci naqari buñ ko ci gisoon ni dañ koy weesu jàll ca ndey mbil ga. Keroog ba nga amee naqar, am problème tuuti, dama woo Moustapha, jox la Moustapha, nga wax ak moom, mu wax la la nga xam ne nii moo seral sa xol. Loola ba tey it jógu ca, day jëm kanam waaye du jëm gannaaw. Lépp a ngi ci loxoy Marème Yasbak. Lépp loo xam ne nii tey manqué na ceet, du ma ne Moustapha la, déedéet, moom mi ko yanu la. Te it mi ngi jaar yoon. Bu jaarul yoon it, man dama naan ko: "Marème, li nga def du yoon." Waaye du ma ko wax ci nit, du ma ko wax ci groupe, maa ngi moom ak Yàlla, ndax doom boo ko juree da ngay waxtaan ak moom. Marème, dénk nañ la Buri Kassé. Di dee gërëm nag ma jooja caam, ma jooja, yal na Yàlla guddal sa fan. Ma jooja, sa liggéey ci Moustapha rafet na lool lool. Ma jooja toujours mi ngi xool liggéeyu Moustapha, fu mu war a baaxe ak fu mu war a baaxe ak lu ca war nga dox ko wax ko. Lépp lu ñu xalaat ci liggéey bi, yaa ngi koy fisal di ko wan jullit yi. Bon, ma jooja, yal na Yàlla guddal sa fan. Kontaan naa lool. Buri, dama lay ñaanal de, dama lay bàyyi ak Yàlla.
Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi di ko teg ci sama yaay Kolle, di nuyu sama yaay Awa Sall, di nuyu Marème Yasbak, di nuyu Marème Yasbak di ko ziar, di nuyu Nabou Touré, di nuyu Diima sama naar bi ma toogal, di nuyu Lawa Mbay. Ma jooja, dañoo ñëw ci koo xam ne dañoo sawar ñëw ci moom, dañoo ñëw ci ku gore, ñëw ci ku jàmbaare, muy Buri Kassé mi nga xam ne day liggéey liggéey bu set wecc. Boo gisee may sawar ci moom, lu muy def suba ba ngoon daf may woo téléphone di wax ak man. Te man ku ma woo téléphone wax ak man da ngay dégg dëgg, ndax man ci dëgg rek laay wéy, lu dul dëgg du ma ci dugg. Bon nag ñu koy ñaanal lii mu lal, yal na ko suñu borom gën a jàppale. Te nit ku baax la nag, nit ku nangoo liggéeyal ministre Moustapha Diop la. Day liggéey lu ma xam ak lu ma xamul yépp, te lu mu ci def daf may woo téléphone. Bon nag Buri, yal na la Yàlla jàppale. Fi nga teg sa tànk foofu la. Amul ñeeñoo, amul géwél, amul géer. Gis nga loo nekk te liggéey bu bisu liggéey jotee, tegal ñeeño ba sànni fële nga travailler, ndax travailler ci lañ lay nawe, liggéey ci lañ lay xamee. Man de, man Gànnel, damay liggéey ba naaw. Man damay liggéeyal Moustapha Diop ba naaw. Te liggéey bi may liggéeyal Moustapha Diop, Jibi Diallo moo tax may liggéeyal Moustapha Diop, ndax man su ma duggee ci politique, Jibee ma ci dugal, te bi ma ci dugalee ba léegi nag rëccuwuma ko. Bon Moustapha Diop dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Marème, ni nga àndeek jigéen ñi kontaan nañ ci, macha Allah, defoo dara lu ñu ump. Yal na la Yàlla jàppale. Nabou Touré, yéen ñëpp, barke Serigne Touba, kontaan nañu, bég nañ. Ma jooja, yow it dañ lay ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Sa liggéey sell na, sa liggéey set na. Lépp loo xamoon ne ump nañu rek wala réer nañu rek, ñu ngi koy xam, ndax da ngay jël sa téléphone dañu woo di wax ak ñun. Moo tax loo yëkkati rek dugal ko rek, danañ ko tasaare ci groupe bi.
Ci nuyoo bi Buri Kassé nag, jàmbaari fàq tëdd Moustapha Diop bii toog, ànd ak ay naataangoom, ànd ak ay jigéeni VIP am, ànd ak ay ñoo xam ne ñu am gor. Kee toog di sama mbokk, ki yor xaalis bi day sama mbokk, moo tax bu joxee xaalis bi rek sama xol day sedd. Ñu ànd ak délégation bu toll nii, comme ni ko ñëpp waxee rek, Marème Yasbal fu mu toogee rek, Adja Kolle Diop toog fa, Adja Awa Sall toog fa. Sëy na yaa ngi may dégg, may ma tuuti. Waaw, may wax ni rek délégation bu toll nii rek bu fi toogee, mel na le ministre maire Moustapha Diop moo fi toog, ndaxte nag ñooy ay ndawam. Damay leeral tuuti ci Marème, parce que Marème ci tabaski gi man nga woo ni ma diima jox ma numéro Buri Kassé, ma jox la numéro Buri Kassé, nga dugal ko ci liste bi. Liste ba mu yóbbu sa Moustapha Diop, sa tura nga sa numéro téléphone nga, te man mii la ko laaj. Man du ma seede lu ma xamul, Yàlla rek laa ragal. Kon dama ni yéen ñaar ñii, dama koy wax fu ngeen nekkul, yow ak Gandel du ngeen ñeeñoo rajo. Ay ñeeño danoo toog ma wax leen ko, yéen du ngeen ñeeñoo rajo, ñeeñoo liggéeykat ngeen, ñeeño yuy dollil Moustapha Diop ay nit ngeen.
Ñeeño yu liggéeyal Moustapha Diop di ko defal ay nit ngeen. Te loola nag xam ngeen ni Marème dana ko yéege sa kaw, Adja Kole dana ko yéege sa kaw, man dinaa ko yéege sa kaw, keneen ku fi toog dana ko yéege sa kaw, incha Allah. Lu leen naqaree dana leen neex. Li leen Marème wax rek de, ku moom séddale yaay mujj séddu. Yéen waa Kër Sëñ Louga yéen a war a mujj séddu, ndax yéen a jur seen doom.